Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wa Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si nu mu tudd Pikine ba tey. Tey nag Alaaji Mbaye ñoo ko waroon a fekk ji, mais kon li ma wax ak ñun ak ñoom ñooyam, ndax gis nañ sax temps amul. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci face to face bi nga xamante ne moo war a am léegi ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ndax gannaaw ci loolu gis nañ combat bi war a am le 5 novembre, mais ba tey gis nañ ci coow la ci am. Combat bi mu nekk loo xamante ne mën nañu wax ne c'est le combat du siècle, ndax combat bi 5 ans, 6 ans ba tey ñaari mbëri ñi nga war a bëri ba tey bëriwuñu. Alaaji Mbay, koo wax nag ni Ama Baldé, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Alaaji, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum Fama Dia, ñu ngi lay fay, di la siyaar, di nuyu Sénégal yëpp, di siyaar ñëpp, di sant sunuy waajur, di gërëm ñëpp, di ñaanal sunu sëriñ sëñ Aziz Abo Mbacke, yàlla na Yàlla yokk taxawaayam. Di gërëm ñëpp, tout le monde, Sénégal gépp. Waaleykum salaam.
Nuyoo bi am na solo de, mais Alaaji, kon ni ma ko waxee sànq, Ama Baldé war na def face to face ci kanam ci diggante moom ak Modou Lo. Mu nekk face to face boo xam te ni ñi koy xaar dafa bari. Nan ngeen di wàccee face to face bi?
Waaw, ñu ngi koy pare, ñu ngi koy pare, ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax. Waaw, parce que xam nga làmb ji sax li des dafa bareetul. Waaw, làmb ji des même pas 18 jours. Xam nga, maximum 20 jours xanaa yooyu moo ci des. 14 jours moo des si làmb ji. Waaw, loolu kon xam nga li des bareetul. Comprendre ñu ngi koy pare. Remplir contrat yi, incha Allah. Waaw.
Ñu gis ne face to face bi dañ ne day am, mais ñu bari dañ ne est-ce que réellement face to face du dina am? Ñu gis ne Ama Baldé ak Modou Lo dafa am benn dayo boo xamante ni gars yi comprendre ñu, ndax ñu ngi naan làmb bu nekk am na fi, mais bii lan moo tax ampleur combat bi, lan moo waral loolu?
Waaw, ampleur combat bi du dara lu dul làmb ji dafa ñor. Làmb ji dafa ñor, dafa yàgg. Comprendre nga? Ñu war koo bëre, li ñu ciy gën a bénéficier wu mooy ñaari mbër yi. Waaw, ku ci nekk après mën a jël sa yoon, xoole leen li nga xamante ni loolu ngay def. Waaw, parce que làmb ju toog ay 5 ans kenn mënu koo bëre, loolu dafa metti ci ñoom ñaar ñëpp la metti. Waaw, loolu la quoi.
Mais Alaaji, gis nañu tamit combat bi ci camp Ama Baldé dañ doon wax pression, est-ce que amu ci? Ndax gis nañ ni camp Ama Baldé ñooy def ay sorties, gis nañ ni camp Ama Baldé dem nañ bañ ne combat bi sax Ama du ko bëre, aptul pour bëre ko.
Kan moo la wax Ama du ko bëre?
Mais yéen gisoon nañu information bu am foofu. Yéen ñi jege Ama Baldé, temps yi ngeen déggee coow loolu, Ama du bëre, dafa am blessure, combat bi du am, mais loolu nan ngeen ko déggee woon?
Non, duñ ko déggee dara Fama Dia. Xam nga làmb mooy commencé coow avant coow la, jouru làmb ji coow la, bu jeexee coow la. Mais mënut a weesu làmb. Comprendre nga? Làmb lu ne nga ciy dégg. Lu ne da nga koy dégg ci làmb. En tout cas yow àndal ak sa mbër. Si yaa ngi dégg? Bi nga xamante ne moom nga àndal. Xam moom ci li mu nekk. Pare sa adversaire. Si yaa ngi dégg? Xam bu baax li nga war a jëflante ak moom. Ak xam bu baax làmb ji fan la la mën a yóbbu. Loolu rek la. Mais détails yi moom doo ko dégg, parce que détails yi sax moo koy neexal. Parce que moo tax nit ñi dem di seetaan yi. Moo tax ñu naan làmb. Waaw, moo tax coow yi moom du ñu dépassé quoi. Parce que coow rek lay nekk.
État physique gu Ama Baldé nan nga ko
Sant Yàlla, alhamdulilah. Sant rabbana. Waaw. Ndax Yàlla mooy maye, mooy xañe. Ñu ngi ñaan Yàlla buur bu baax bi mu may Ama Baldé ndam lu sedd guy. Comprendre nga? Li mu doon def combat am yëpp la def. Mooy entraîner, ànd ak ñi mu war a àndal, récupérer, nekk ci li mu war a nekk. Comprendre nga? Leen li Yàlla moo ko yor, parce que Yàlla mooy maye. Waaw.
Ñu gis ni Ama ba combat bi taxawee am na benn wax bu mu waxoon ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo. Daan la nekk roi des arènes, ni ma leeree su ma leeroon ni su ma deewee dugg àjjana. Ñu gis ne après Ama defaat ay affiche, ñu def ci futur, mu mel ni comme si c'était que ni Ama dafa am yaqin ni moom day daan Modou Lo.
Waaw, gëm-gëmam la. Ama, il est né pour être un roi des arènes.
Pourquoi loolu?
Waaw, parce que loolu moom la. Loolu moom la, lu mu maîtriser la, lu mu xam la, te lu mu dund la. Comprendre nga? Waaw, léegi nag, comme que sport la. Sport doo ànd ak nit muy def 50% ci li mu di hésiter adversaire am ngay ànd ak moom. Ama, yéen ñi nga xamante ne nii dëkkoo leen ak moom sax, wala làmb moo leen boole ak moom, xam ngeen ban qualité mbër la. Bu ñëwee li nga xamante ni moom mooy contrat am da koy remplir. Bu arbitre bi sifflé, li mu war a def ak adversaire am da koy def. Waaw, foofu rek la ko teg ah. Waaw, moom day ñaan Yàlla Ama. Yàlla lay ñaan. Jiitalul dooleem de. Day ñaan Yàlla sunu borom, parce que Yàlla mooy maye. Lépp Yàlla la ci jiital. Ok.
Fan yi moom ak Modou def nañ benn face to face boo xamante ni sax duplex la. Seen côté communication nan nga ko gisee?
Le fait que tey Ama ñu gis ni dafa ñeme Modou, dem ba naan ko su ma demoon ba xam sa état physique nii nga mel, du ma dépenser taw.
Waaw, kooku Ama la. Si yaa ngi dégg?
Ok.
Kooku Ama la parce que moom nee naa la li nga xamante ne ay engagement bi mu am ci Modou Lo.
D'accord.
Parce que làmb cooli bari na torop, mais benn benn la.
Benn benn.
Waaw.
Luy benn benn?
Maanaam ñaari ñooy dugg ci géew bi.
D'accord.
Si yaa ngi dégg? Waaw. Kon moom li mu namm ci adversaire am.
Ok.
Ak li nga xamante ne moom xam na adversaire bi mu am. Loolu noonu paaka kenn du ko jiitu ci mbaram.
D'accord.
Koo xamante ne boo ko dóoru mu dóor la, looy xaar ba mu lay dóor?
Kon yow jàpp nga ne Ama Baldé tey bu arbitre bi sifflé mën na attaquer Modou Lo?
Non, dama lay wax ne la Modou Lo, koo xamante ne ni boo ko deful mu def la, looy xaar ba mu lay def?
Waaw, xam nga ne kon moo day defee.
Waaw, koo xam non, Modou Lo dañ koy nangul lépp lu mu am.
Ok.
Ak népp nu mu mel. Parce que champion la Modou Lo, moo tax képp ku fi tuuti ne léegi mbër nga.
Dëgg la.
Si ay dégg? Parce que carrière am def na ko normal. Si ay dégg? Mais Ama laa la wax mooy dàngin kóol gi, parce que lépp lu ko bëtam may fitam du ko ko xañ.
Ok.
Sunu produit la te xam nañ ko, xam nañ ay qualité am.
D'accord.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla mu egg ci ak jàmm, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Loolu rek la.
Ñu gis ci combat bi ba tey bari na ay polémique, ndax gis nañ ñoo xamante ni tey dañuy yëngu ci làmb, nekk ñoo xamante ni ay sëriñ la kon nuñ ko tuddee. Dégg nañ ki ci mel ni Sa Touba wax na ci combat bi dóor mu daanu. Ñu déggaat ay ñeneen ñi combat bi du am, deret ji dina bari. Mais loolu tey nan ko koy déggee? Te bu ñu waxee loolu gis nañ yooyu yëpp ci cas Ama, dañ ne combat bi du am, combat bi day bari deret, wala combat bi mën nañu dem ba ci biir du am. Dégg naat ñu naan dóor mu daanu, mais loolu nan nga koy déggee?
Waaw, non, man li ma la wax mooy lépp ci loxo Yàlla sunu borom la nekk. Ñi nga xamante ne ñooy ay sëriñ nag di wax, tudd nga fi léegi ay tur. Saa Tuuba ak ñooñu ñëpp. Ku ci wax nga xam bu baax li ngay wax, parce que làmb benn fan la day paase. Te Amadou yambar, comprendre nga? Boo seetloo benn interview mu ngi la koy wax, mu naan la ñàkkuma fayda, am naa ñaanu waajur. Si yaa ngi dégg? Yaafu suma. Waaw, loolu wax la quoi.
Ok.
Fii nag Fama Dia, ku amagul dara bayal boo romb ne boo amee paay rek lañ koy defaral jàkka. Si yaa ngi dégg? Wax dara te defoo ko yàgg na ci jamono.
D'accord.
Ku amagul dara da ngay baax.
Ok.
Comprendre nga? Waaw, mais Ama fi mu jëm ak li mu war a def moom xam na ko.
Ok.
Ok.
Mais combat bi psychologiquement dépassé wu leen? Parce que gis nañ combat bi ba tey wax ji day bari fii, gars yi wax fee, ba ci Bakary Sakho gis nañ ko mu def benn sortie jëmale ko ci cas Boy Niang. Ñu gis mu jëlaat beneen polémique que ni Ama Baldé bi mu def open press, am na requin yu fa nekk, am na ay dëmm yu fa nekk, dem bay naan sax Boy Niang ay bëgguñu Ama Baldé daan parce que titre roi des arènes bi ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bëgg. Loolu nan nga koy déggaatee?
Waaw, noonu man du ma ko déggee nee na, parce que instant yii Fama Dia loo ma wax lu dul la 5.
Ok.
Ama Baldé jàkkaarloo Modou Lo.
Ok.
Man aw ma ci leneen lu may focus. Comprendre nga? Bàyyiwuma xel yeneen détails yi. Comprendre nga? Ama nawloo na mbër yëpp, respecté na mbër yëpp. Comprendre nga? Mais li ko war ci làmbam, mbër la, doom mbër la, xam na fi mu jëm.
D'accord.
Xam na lii moo làmbam, lii la laaj, te loolu da nit du ko ko teree def li làmbam laaj yëpp. Waaw, làmbam bu laajee moom kese mu dem arène ba bëre ji ko, moom kese dina dem bëre ji ko parce que ragalul loolu. Comprendre nga? Làmbam bu laajee mu ànd ak ñëpp dem bëre ji, day ànd ak ñëpp dem bëre ji. Waaw, loolu la rek quoi. Mais ñun ñëpp ba affaire yi benn lañ.
Ok.
Gars yi benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Mais est-ce que 100% bi kon dëgg la?
100% la.
200% Pikine bi, ndax gis nañ ñëpp ak ne tekk combat Ama Baldé moo koy, mais dañuy gis ne ñëpp na tekk, polémique bi bari na, wax ji bari na.
Waaw, 200% bu ñëpp amee combat, bu ñëpp amee combat, ku nekk da ngay jéem a xool rek na ngay def.
Ok, kon ku nekk sa bopp nga tal.
Waaw, ku nekk sa bopp ngay tal parce que ñëpp dañoo am combat, ñëpp dañoo am combat. Ku nekk da ngay xool nooy def ba am say 3 points.
Ok.
Amandoo 9 points yëpp nag moo ñu gënal quoi, parce que Pikine lañu dëkk. Comprendre nga? Mais ku ci ne say 3 points moo la gën a ñor. Waaw, parce que ku dee ak sa bàmmeel. Comprendre nga? Waaw, man bu weesoo kaf, weesu ree, weesu lépp li nga xamante ne moo nekk ci man, loolu laa lay wax. Instant yi nii dañoo jub làmb war a bëri ak Modou Lo. Ñu ngi ci loolu lañ focus, ñu ngi ñaan Yàlla buur bi suñu borom mu kàttanal ñu, parce que Yàlla moo fi maye kàttan ba Yàlla may ñu ndam ci kaw Modou Lo.
D'accord, lan lañ mën a xaar ci Ama? Kon li ma wax sànq, kuy am ku ne Ama ne Alaaji Mbay, gis nañu combat bi concentration am na ci combat bi, dem na ba Ama sax kumpa, dem nañ ba am kumpa ci Ama Baldé. Lan lañ mën a xaar? On dirait que ni kon futur bi ngeen tuddee seen bopp, xam ngeen ne pour ngeen jël ko ci Modou Lo dafa am lu mu laaj.
Waaw, dox naa la ko léegi léegi, làmb ji làmb ju mag la, làmb ju ñu 5 ans làmb ji mosu fee am. Comprendre nga? Wax nga ko léegi yow, Làmb jooju am na lu mu laaj. Te loolu noonu dañ koy appliquer. Leneen li, dernière décision bi Yàlla lay neex. Man toujours cadre boobu du ma ci génn parce que dama gëm Yàlla moo fi nekk. Comprendre nga? Dama gëm Yàlla moo fi nekk. Yàlla ñuy ñaan mu may ñu, mais dernière décision bi Yàlla moo ko yor, Yàlla sunu borom.
Kon perte repère bi ñuy wax Ama mën naa bañ.
Non, Ama seen kër sax ay mbër fa nekk, ay bëre rek la ñuy fooyee. Bëre la xam. Ah, bu mu juddoo màgg tuuti da ngay xam ni kii mbër la. Comprendre nga? Waaw, kon kooku bu demee bay dund loolu di ci am benn sikki sàkka wala mu ci am benn ñàkk repère, dafa fekk loolu nekkul ci deret. Ñun Ndongo Lo mooy sunu minimum Pikine, moom lañ am. Te Ndongo Lo nee na lu nit ki nàmp ak lu nit ki for, li nga nàmp deret lay doon ci yow. Waaw, Yàllaa ne woon Ama dafay bëre, ku ci mën dara. Loolu laa la wax.
Li ma dese ci waxtu bariwul ndax xam naa ne amoo jot, ndax Ama mi ngi lay xaar. Fi may kiiwee muy yow, gis nañ ni nag dafa am yeneen combat ci suuf, yeneen combinaison. Ku ci mel ni Wulli war naa bëre ak Boucher Ketchup, te yow nag gisoon naa na nga bëggoon a bëre, bëggoon revanche sa Boucher Ketchup, te bëre nga ak Wulli daan ko.
Jël bu rëy.
Ah, bëre nga ak Boucher Ketchup mu daan la, nga daan ko.
Waaw.
Combat boobu loo ci am?
Non, daan naa Wulli, daan naa Boucher.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ah, un un da yéen ñaak Boucher.
Wulli dama koo dóor ba mu nar a génn stade bi.
Wulli.
Waaw, Boucher dama koo bëriloo 24 minutes daan ko. Li ma ko daan neex lool, moom li ma daan dara neexu ci. Comprendre nga? Wulli bu daanee Boucher dinaa ko may revanche. Bu Boucher daanee Wulli dinañ bëre suñu final. Comprendre nga? Noonu la demee. Mais ñoom ñaar ñëpp alaaji nekk ci jàmm kese. Fama Dia, Sénégal maa dàq bëre.
Sénégal.
Maa dàq bëre man.
Bu desul kaf beeg yooyu noonu.
Barki Cheikhul Khadim. Damaa mën a bëre. Boo duggoon Pikine fëgg porte à porte naan alaaji, ba xam mën na bëre, gars yi dañ naan la laa ilaha illallah, du nit. Ay manqué nelaw ak yooyu kay la ñuy jooy. Ay alaaji dafa mar naa nag, ay nekk fi woon ak ay demul uti gàllaaj. Yooyu la ñuy jooy de. Mais bëre rek am jàpp joob joxal njaay Samba Jaara Mbay yi daw. Maa mën. Damaa mën.
Yaa mën, yaa doole.
Non, dama ko mën. Doole kay mën naa ko bañ a gars yi sax, mais damaa mën a bëre. Bëre moom dama ko mën. Barke sëñ Bamba.
Ban solo gaa ngeen ne moom mooy déranger Modou Lo?
Wa Ama yee bi.
Ama yee bi.
Ama yee bi, bu Ama duyee stade bi ba mu fees ne Ama yee. Ah, Modou Lo dina xool fan lay jaar.
Ku ne réellement Ama yi day déranger.
Ama yee dafa neex. Loolu ay xale yoo xam
Te dégg naa am na loon ci togg lu garaaw.
Ay xale yoo am 4 ans ñoo koy def. Ay xale yoo am 4 ans ñoo koy yuuxu.
Ah, nuñ koy yuuxu?
Ama yee, Ama yee gi doo dégg. Mu lay perturber, coow li bari, sabar yi yuuxu.
Te Pape Diouf am na lu mu leen woyal.
Góor day bëri doole.
Waaw, après fulaadu lan?
Ah, loolu dafa bari.
Non, Pape Diouf kay.
Non, Pape Diouf moom wax dëgg Yàlla. Wooy woobu mention ay spécial. Toj na dëkk bi. Comprendre nga? Mais nag ñu ngi ñaanal suñu fierté, Wally Ballago Seck.
Kenn du moom.
Waaw, di ko ñaanal ci disque d'or bi. Ndax Fama Dia cooli bari na trop.
Trop.
Mais Wally rek a fi woy ba jooy mu neex.
Waaw.
Xam nga Wally buy jooy sax day génnee làmmiñ bi. Waaw, parce que lépp ci aar la koy teg. Te du génn musical bi.
Du génn gaam bi.
Waaw, Wally ñaatoon la fi jooy mu neex. Kon kooku bu nekkee normal di woy, xam nga day garaaw. Comprendre nga? Dem na France, xaw ma ban dëkk.
Dem na France.
France la nekk nii.
Waaw.
Di jël disque d'or bi.
Waaw, fa la nekk, waaw.
Da koy jëlee pour ñun. Ñun sénégalais yi. Comprendre nga? Képp kuy doomu Sénégal da nga cee war a kontaan parce que il est le meilleur de sa génération.
Waalo.
Non, Wally bu bàyyi woon woy di photo wu rek, photo yi day jar.
Ah.
Photo wu kese di ko jaay, bu ko doon def photo yi day jar. Waaw, parce que c'est le C'est le meilleur.
C'est le meilleur.
Yaa ngi dégg? Lépp lu ñuy laaj ci musicien am na ko. Am na physique bi, am talent bi, am voix bi ba pare. Te Fama Dia, ma wax la loo xamul, xam nga ni Wally Seck bandi la.
Bandi la.
Bandi bu mag la. Yu bëri yuñ koy wax nii ci micro nii ci kaw, bu koy kii boo leen wéetee wax ko ko day xeex ak yow de.
Neex ni.
Laa ilaha illallah. Moo tax ñu ngi koy ñaanal na dem ñëw indi coupe bi, ñu teeru ko comme niñ ko teeroo woon ba mu defee France ba. Yaa ngi dégg? Jël disque d'or bi wërale ko àdduna, xam ne Sénégal moo am ndam.
Ok, lan lañ mën a xaar ci bàkk Ama Baldé, ndax Ama nag?
Lu bees tàq.
Tàq tàq.
Barke Serigne Bamba, lu bees tàq loo xamante ni Lu bees tàq, di nga dégg ay pala pandala balala mandal pindal.
Doy si ñamal tuuti exclusivité. Ay waay.
Pindal tal patatan tal pindal. Loolu sori baala.
Ay waay. Oui, sama
Pindal tan tatam tam tal pindal pi pili pi pin pin pin. Di nga dégg loo xamante ni ay olof sax duñ ko tëgg.
Lu garaaw. Luy wax ni ba du ay bambarak ñooñu.
Barke Non, di nga dégg lu doy waar.
Pëlu fulaado yee koy ñëw.
Barke Serigne Bamba, koo xam ne rek am nga expérience ci làmb rek, yaa ngi ci biir làmb ji.
Dégg naa yaa ngi créé lu garaaw.
Non, làmb ji laa la wax, barke Serigne Bamba, ku teelul dem stade di nga rëccu, di nga rëcc, di nga ko rëccu.
Looy wax ni?
Waaw.
Ndax pël bi indi na slogan yu bees yoo xamante ne nii. Bàkk yu bees yoo xamante ne moom dafa namoon arène nationale. Malo Sera seexam namoon ko. Yaa ngi dégg, Zil Balde magam namoon ko. Booy yi ndaw yi ne ci koñ ba këpp sa transitaires yi bëgg làmb ji. Kon làmb ji, waaw, Yàlla rek lañ moo ci des. Yàlla ñu Yàlla kàttanal.
Mais Alaaji, tey da nga sérieux, tey da nga boo de, macha Allah, takk say verre tey moom da nga sérieux.
Waaw. Non, man nag Fama Dia, boo bëggee dégg dëgg, bu du woon tuuti rëq-rëqu carrière, heure bii boo laajtee directeur Sonatel wala Sones, dañ naan la Alaaji Mbay la.
Ndax lan?
Waaw. Fama Dia, ma wax la dara.
Ndax la? Waxal.
Xanaa xamoo nit bu perte encadrement.
Ok.
Xam nga premier encadrement mooy lan?
Mooy lan?
Yaay.
D'accord.
Si yaay dégg? Man bi may am 13 ans la sama yaay gaañu.
Oh.
Bu fekkoon mu ngi fi, kon yii ma jaar yëpp du ma si jaar, ay làmb, ay yenn affaire yëpp, non non. Parce que dama nekkoon ci benn voie boo xamante ne élève bu brillant, mën a jàng, man mosuma génn cinq premiers.
Oh, quelle est la devise du Sénégal?
Un peuple, une but, une foi.
Un peuple, un but, une fois.
Une fois, waaw. Man dama mës a bokk ci élèves yi nga xamante ne praticien duñ génn cinq premiers yi.
Oh.
Mais sama yaay teel a gaañu.
Ndeysaan.
Sama papa daj ci man lu nekk, musuma jàngee école publique. Mais nit moom bu pertee yaay dafa metti. Man sama yaay dafa teel a gaañu, mi am 37 ans la gaañu.
Ndeysaan.
Kon kooku xale la.
Xale la.
Waaw, yooyu nag moo xaw a jaxase sama, waaw, parcours tuuti. Mais sant Yàlla.
Nekk ci fecckat.
Non, man.
Yow su nekk fecckat.
Li ma nekk. Man. Li talent bi ne ci man.
Waaw.
Li feeñ.
Export kii yoo ko.
Li feeñ.
Waaw.
Li nëbb moo ko ëpp.
Oh waaw, da nga am talent.
Comprendre nga? Feccu ma clip. Mosoo ma gis clip may fecc.
Ak ngaa mën a way.
Waaw, talent bi ne ci man laa la wax.
Mais moo tax génnewoo single?
Waaw, dina génn après. Yow damay bàyyi 45 ans, su ma amee 45 ans.
Ban son la?
Laay génnee laay génnee kii yooyu.
Ban son la? Ban son la?
Non, ay son yu garaaw.
Comme ban?
Mais dama ne la.
Ak bëgg son wu démb.
Waaw, nongolo. Ñu nongolo lañ bëgg.
Ñamoon ñu ci tuuti.
Ma ne la. Ama daa juddu nekk mbër.
Waaw.
Il faut mu am ñu ko accompagner.
Waaw.
Loolu moo ñu sax buux ci làmb.
D'accord.
Comprendre nga? Ñu war a créer ay tuus, war a créer ay bàkk.
Ñamoon ñu tuuti.
Est dégg, ku ci nekk gisee ko fu la neex.
Ok.
Comprendre nga? Mais toog nañ suñu ruq, xam nañ ñun ñooy kan. Te bu soobee Yàlla cinq.
Single bi dina génn.
Non, yu garaaw ngay gis.
Duñ ñamal tuuti single bi?
Non, single bi dañ koy nëbb.
Non, ñamal ñu tuuti, mais ñu si tuuti rek, oui.
Single bi dañ koy nëbb. Fama Dia.
Non, ñamal ñu si tuuti rek, oui, Non, ñamal ñu ci tuuti nag.
Single bi doo ci ñam. Ñamoo. Ñamoo ci single bi.
Waaw, dañuy yuuxul tuuti ci Ndongo Lo bi.
Non, Ndongo
Bi nga booy entraîné, bi ngay dugal, bi ngay dugal.
Non, Ndongo Lo moom, xam nga ni ku ne xam na ni mooy jëm jàll mi ci jànj Massamba Nene Fall. Pikine fii la talent yëpp dëkk.
Mais ñu benn nag.
Ndongo Lo.
Alaaji Mbay nag.
Fama Dia, dafa ndànk ma wax la, Ndongo Lo fii la dëkk. Pape Diouf fii la dëkk, Wally Seck, Thione Seck fii la dëkk.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Pikine lu riis, lu neex.
Waaw.
Talentueux fii nga dëkk.
Mais da ngaa war a génne benn single, maa ko may gars yi exclusivité. Ñamal ñu si tuuti.
Dinaa génne single bu neex bu combat Ama bi passé, sargal ci Ama.
Ñamal ñu si, ñamal ñu si.
Ñamaluma la. Ñamaluma la.
Tey xam nga laaju ma la.
Sa sëba bi dama koy dindi parce que da nga bëgg affaire ñamal ñamal yooyu, ñamaluma la.
Ah, kii moo daan mel ni yaa daan.
Wuràcc ka gë gë ka gë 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 yoo lele. Loolu dafa fees.
Loolu dafa fees. Non, tey laaju ma la nag.
Waaw, non ma ah.
Ndax tey moom laaju ma la.
Non, tey moom da ngaa xaw a réglé.
Waaw.
Meloo nii.
Waaw.
Meloo nii, réglé woo nii. Waaw, yow dem naa ba lay bëgg a boole ak ay nervi pour ñu lay garder.
Ndax?
Parce que sa communication, yenn saa yi nga laaj nit ba mu dugg ci suuf escalier yi, nga daw di ko laaj. Sa façon laaj dafa garaaw. Sénégalais yi boole nañ ma ak yow. Waaw, Yàlla Yàlla dimbali. Parce que tamit vraiment xale bu baax nga, yaa ngi doxal làmb. Di def li nga war a def, nit ñi kontaan nañ ci yow. Di gërëm nag samay xaritu bopp ñoo xamante ni alaaji ci naaj bi ñoom ak alaaji. Alaaji ci ker gi ñoom ak alaaji. Yaa ngi dégg? Di souhaiter sama soxna joyeux anniversaire anticipé.
Oh, par anticipation.
Maam Diarra Bousso, waaw.
Waaw.
Par anticipation.
Acca.
Semaine prochaine, c'est le joyeux anniversaire de Maam Diarra. Incha Allah, je t'aime beaucoup.
Waaye day jege combat bi.
Waaw, mais On va le fêter.
Est-ce que da ngeen ko tal? Ah.
Cœur plus cœur.
Ah, égal.
Égal cœur.
Ok, cœur plus cœur.
Waaw, déggoo Ndongo Lo naan fi nga nekk sori, fi ma nekk sori, waaye xol yaa ngi gisee.
Gisee, ah.
Waaw, fu ñu mënti nekk.
Ah.
Dañ koy fêter parce que xol yi ñoo koy fêter.
D'accord.
Loolu la pël naan wadda tampin hoore ma.
Loolu la pël di wax.
Waaw.
Anglais bi naan ko.
Am na naan ko hem you. Français bi naan ko tigish.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg?
Ki yow la.
Séeréer bi naan ko meexaaja mbaa jofe ne xaa.
Séeréer bi naan ko.
Meexaadaa mbaa joxe ne xaa, looloy bëggante.
Looloy bëggante.
Waaw.
Njaago bi.
Njaago bi naan ko naaj mu ñoo joxa bili ko mbaa cukal beke. Yaa ngi dégg? Léegi Di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama xarit, sama doomu ndey, borom États-Unis, Muxaa, mbokkum ndey gauche droite. Fama Dia, kooku dafa baax.
Pan pan pan.
Non, Muxaa c'est le meilleur. Muxaa business sax laa ko tuddee, Muxaa business. Parce que gëmul lu dul liggéey. Moom boo leen déggantee téléphone, alaaji liggéey la lay wax, projet bii, projet bii. Te man loolu laa gëm. Yaa ngi dégg, technopole bi nga romb, suulu ma fa samay 10 millions.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Moo ma jaaxal resto.
Pour def ko salle musculation.
Ak resto ba nag.
Ak restaurant ci wet gi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Yàqal nañu waay.
Waaw, maire bi arrêté ma, ma toog di ko déglu.
Ah, boole ko la
Waaw, kon ñun yàgg nañoo sonn ci ay projet. Projet bañ juddoo ba dañoo dem ba nuroog feuille balance ndax bëgg projet. Comprendre nga? Waaw, léegi nag ñuy gërëm ñëpp, di gërëm gauche droite bu baax. Di gërëm àdduna, di ñaanal Ama Baldé ndam. Di ñaanal Sénégal gépp, di ñaanal Prince Koumé. Yaa ngi dégg? Di ñaanal Pa Juma jantal grand.
Aja Mansour.
Tafa Diop, champion capitaine. Di gërëm Jéeri Baston, Kamal Ndiaga Zéré, di gërëm àdduna daal.
Mais waxal ma ci am di cuus élage.
Non, am na cuus toj na fi, am na cuus lim def nii.
Génn ak man, waa chaque jour fii lay da génn ak man de.
Am na cuus lim def nii dafa gàtt.
Waaw.
Ndax Fama Dia sa pointure dafa jafe. Kon am na cuus bu la defalee sur commande, yow 15 ngay sol.
Non, man 39 laay sol.
Ah, 39 ngay sol léegi, waaw. Kon xam naa ne opération bi moo yokk tànk yi. Ok, léegi ba nga dem ba mën a sol 39, kon alhamdulilah. Am na cuus.
Ah, Elage.
Ca kaw.
Elage.
Jeex.
Elage di ko béggewaat bu baax a baax. Mansour moo ko jëli daal di, mais xam ñoom seen tànk yi nag dafa ngan.
Non, Mansour moom pointure am amul.
Mais en tout cas maa ngi koy ziyaaraat bu baax a baax moom El Hadj nekk fële Mansour sa koñ ba Grand Dakar. Ah, Grand Dakar ñaari tëri, am na ñaari place ko ni ko Aba di waxee, benn bi Colobane la nekk, benn bi nekk ñaari tali.
Fama Dia, sama doom ji nag, sama xarit bi.
Baax El Hadj.
Sama xarit bi, papa.
Rak am di cuus, maa ngi lay ziyaaraat bu wér a wér.
Papa. Papa Pëna.
Papa Pëna.
Fii ci rond.
Eh, kooku sama xarit, papa bu Ama.
Papa bu Ama.
Waaw.
Kooku sama rakk la, sama xarit la.
Ndeysaan, yéen ñëpp xarit.
Mbokkum ndeyu sëñ Modou.
Wala lan moo tax ñu baax ñëpp nekk say xarit?
Waaw, parce que man maa baax. Fama Dia, du ma xaar ni ma ko waxal.
Non, billaahi da ngaa baax.
Barki Cheikhul Khadim.
Barki yoon, su ma la mënoon tagg nga xam.
Non, eh, xaartuma sax ku ma koy waxal ak yooyu. Parce que baax ak teraanga ci li nga tollool. Te ci li ma tollool ak li ma am, maa ngi ciy def lu baax.
Da nga baax. Benn défaut bu ndaw rek nga am.
Ban?
À suivre.
Incha Allah.
Waaw, mais Ama am na lu mu waxoon de, ana kii ba?
Ah, wala sóob ay ko foofu.